Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Président, defal ndànk rek, defal ndànk, maa ngi ñëw. Nee leen ko mu def ndànk ko. Ah, maa ngi leen di ziare gars yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dellu di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di like vidéo yi. Gars yi, président Ousmane Sonko am na lu mu wax démb quoi, mais gars yi, président Ousmane Sonko nee na du fay fukki dërëm.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Fukki dërëm du ko jox ki nga xam ne moom mooy Mbaye Prodac. Mais président, defal ndànk rek, defal ndànk, maa ngi ñëw, defal ndànk, dinaa la jox sa temps de parole. Gars yi, président Ousmane Sonko nee na fukki dërëm Mbaye Prodac du ko laal. Nañ dem déglu président Ousmane Sonko ba pare sax, après ñu ñëwaat eggale waxtaan bi.
Juge boobu, d'accord ma ak àtteem, ma profité wax ko, d'accord ma ak àtteem. D'abord, agressé nañ ma, feebar naa, tëdd naa, samay avocat ñëw andi ay certificats médicaux, mu ne du ko jël. Loolu pour lan? Ñaareel bi, li mu def mooy li tubaab di wax couper la poire en deux. Ah, ñee de, xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat. Du ma leen jox 3 mois, waaye nag il faut ma sexal leen dara. Man gëw ma ni noonu la ñuy attee. Sooy atte, bu waa ji defee, condamné ko, bu deful, bàyyi ko. Yàlla xam na ni defuma. Kon def condamnation naan 200 millions, depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy laaj nit 200 millions fii Sénégal? Fan lañ ko mus a gisee? Ñoom ñu naan ay juge u Pastef la ak nangam nangam. Man de xaw ma ko, musuma koo gis. Njort naa nag ni juge bu sérieux la. Peut-être dossier bi diisoon ci pression yi, mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de. Gis nga, man du ma ramener les choses à une question de éligibilité, na nekk candidat. Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek, dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions yi. Déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji. Bu yóbboo mu toog foofu di gént. Kon d'accord ma ak jugement bi, et je le dis.
Nii la. Merci beaucoup président, merci, parce que ñun waroo fay quoi. Xam nga yow, nit ki mënoo yow sàcc suñuy milliards, sàcc suñuy milliards, lekk ko ba pare, après nga ñëw ngeen teg seen projet kolo kolo, nga dem yóbbuwaate, ñu ne dañ lay rembourser ay quatre xawma 200 millions quoi. Te 200 millions yi, ñun patriotes yi ñoo fi naroon nekk di ko dajale, di cotiser ka dugg ak a génn. Mais yow, comme nee nga doo fay fukki dërëm, ñun patriotes yi ñun tamit fay ñu fukki dërëm. Te gars yi, foofu moo foofu baax na de, fukki dërëm boobu baax na.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Téye leen ko ci fukki dërëm bi. Waaw kay, foofu moo baax. Bu leen jógee ci fukki dërëm yi, bu fi kenn wax ay waxu fay, fayuñu fukki dërëm. Au contraire, yow Prodac, yow yaa ñu war a fay suñuy deux, suñuy nu mu tuddati, man xaw ma quatre, xaw ma ñaata la, 29 milliards. Waaw, yow yaa ñu war a fay suñuy 29 milliards quoi. Mënoo sàcc suñuy 29 milliards, après ñu la ciy tegalaat 200 millions.
Bu yóbboo mu toog foofu di gént.
Bu ñëpp defee ni yow nag, léegi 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 Sénégal rek la. Affaire yi fulla la, il faut nga am fulla quoi. Fulla jaay Dakar, boo ko deful ma ñam ma ñam ji ja koy jeexal. Li xew ci réew mi nag, ñun ñëpp gis nañ ko, waaye comme yow la ñuy ñëw visé wu la rek di la teg yenn yi, da ngay ñëw nga porter combat bi comme ni nga koy defee nii. Noonu moo baax, bul fay fukki dërëm.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Voilà, fukki dërëm laa la wax, président Ousmane Sonko bu ko fay, parce que Mbaye Prodac daf ñoo yab. Mbaye Prodac, xawma ban kanam lañ ko war a may ba muy ñëw di ñu laaj benn 200 millions quoi. Te nag lu si gën a garaaw, Mbaye Prodac yemul ci 200 millions yi. Yéen, est-ce que xam ngeen loolu? Mbaye Prodac nee na 29 milliards lay laaj quoi. Kii boo yemaatee 29 milliards, bu ko tegee ci 29 milliards yee mu sàccoon, loolu ñaata milliards lay doon sax? Day nekk kii, day nekk nu mu tuddati sax, 58 milliards. La illa ñeme na riba. 68 milliards nga bëgg koo jël ci alalu sénégalais yi quoi. Yow xam nga ne 29 milliards moom, you know, Mbaye Prodac, c'est ñun Sénégal. Ah, man comme ni ma ngay faral di waxee rek, voilà, am na ñu def yàlla, mais nag nañ sant yàlla bu baax ba ñu amee ku mel ne président Ousmane Sonko ci jom ja, ca fitwa, ca fulla ja, Ca fay la. Non, Ousmane Sonko boo fi amul woon, xaw ma fu ñu jëm.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Non, yow moom vraiment yow programme Yàlla nga quoi, parce que 29 200 millions yi noonu, ñun ñëpp ñu ngi doon xaar nga wax ci quoi, ba xam boo ciy wax lan nga ciy wax. Mais comme heureusement fa nga génn moo nooy, fukki dërëm.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Fukki dërëm du ko laal ba noppi nag naa ko bay boo nga toog foofu nag.
Bu yóbboo mu toog foofu di gént.
Di xaar ku la fay. Bis boo jaaree cité kër góor gi naan da ngay ñëw, xaw ma fan ya passé dégg naa leen ngeen di wax seen i wax, te man sax may Prodac fan yi am na lu ma dégg ci moom quoi. Waaw, am na lu ma koy déggal gars yi di ko waxal. Waaw, parce que gars yi nee nañ fan yi dafa tawat quoi. Waaw, xaw ma nag lu ko dal. Waaw, mais en tout cas dégg naa gars yi di ko ruuma naat quoi. En tout cas Sonko moom, ku ko mas a songu sànku nga. Waaw, boo ko songee te dara jot la, ma xam ne Sonko tooñu la. Ma xam ne tooñoo Sonko, Sonko la tooñ. Sonko moom képp ku ko songu te sànkoo moo la tooñ, te moom du tooñ.
Damay waxaat de, ndax dama ko xam, il est comme nous, combattant la. Xëy na dafa far te fi mu fara ñu neexul, mais ni muy waxee ni li ngeen foog ne ni moom mooy xolam, ku leen ko wax waxul dëgg. Ma ñoo ñitu kese la, ñitu kese la laa leen wax. Procès bii ma ñàkk sama ndey bu doon moom wax moom waaye ba appelam bii dañoo saaga ndeyam pour mu nangu ko. Mais moment bi mu ngi ci tolof tolof bu rëy. Moo tax xoolal Macky Sall yëfu lâche bi muy def, dugal Mame Mbaye Niang bu mu tëdd feebar, mu jéggi ko bëgg a woo Adji Sarr. Pour lan? Sonko foog nga négocier, foog nga waxtaan ak ñun ci dialogue bi, parce que bu si Pastef bokkul, dialogue bi dootul am sens. Léegi est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal que ñu nar a sacrifier ni Mame Mbaye Niang, gas ko suul, bëgg a jàll ci leneen? Gain Mame Mbaye wératul de. Mu ñëwoon jiit leen teg jabaram boobu di wax, mais waxaat naa de, ku mën a saw maa nga mën a puub. Suba nag bu la neexee génn taxaw ci caméra yi góorgóorlu, mais da ngay fen. Gars yi bi ñuy dem Inde dañ la muuroo, yóbbuwuñu la. Bi ñuy dem Inde yóbbuwuñu la.
Man li ma dal yépp Sénégal ma ko bëgg, Sénégal ma ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal la, amul lenn loo xam ne ci man la, te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne. Waaye nag day am fu muy toll, askanu Sénégal ñoom ci seen bopp ñoo war a xam ni bu la Yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg, yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. Lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta, di wax Thomas Sankara, di wax keneen ak keneen. Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.
Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.